Teggi waxi Serigne Mountakha, teggi waxi Serigne Saliou, teggi waxi Serigne Cheikh ba Serigne Saliou, teggi waxi kilifa diine yëpp. Tey jii nga indi sa waxi bopp, kooku yaakaar naa ne askan war nañoo jël jàngat ci li nga xamante moom ministre de wax. Mooy dama koy déplorer, di ko naqarlu, di ko ñaawlu, te xam ne askan wi ñu ministre de l'Intérieur boo xam bu mel nii la. Réew mi jàmm moo ko mën a dalal, woot ci jàmm, mais fitna ak sañ-sañ waru koo mën a. Moom bu doon moom kese la, sukkandikul su doolee armée, sukkandiku su doolee police ak gendarmerie, nii mu waxee du ko waxee. Te dañ xam dañ ko nommé, te ëllëg dañ ko fay jóge jël doon war sa keneen. Mais boo xoolee transition fi mu jaar, moo likkati Karim Wade, likkati Khalifa Sall, tey ñu jox ko mission war a likkati Ousmane Sonko. Yaakaar naa situation bi il faut que mu def ko, ndax loolu mooy mission ba pare nag ñu doog a xool moom nañuy def moom. Mais en tout cas daal, man maa ngi demandé pour Antoine Félix Diome mu quitter ministre de l'Intérieur immédiatement, ndax fii mu nekk waru fa nekk.
Cheikh Abdou, ñu di la nuyu bu baax a baax. Issa Tine mooy wax ak yow. Est-ce que du itam des fois ci côté discours am day wane que ni nguur warul reculer, wala dañ ko sës ci mur bi ba nga xam ne tey mënatuñu arrière, lu dul rek li dal yenn ci ay président yoo xam ne bi ñu reculer devant le peuple lañ mujjee mooy seen nguur daanu?
Xam nga, reculer amu fi. Gis nga, li am solo mooy moom du nguur gi, moom faluñu ko, moom kenn xamu ko woon lu dul bi nga xamante ni Macky Sall moo ko yóbbu fi nga xam ne mooy kër yi. Avant muy nekk kër yi, yéen ñi xamul woon kan mooy Antoine Félix Diome. Ba ñu defee lañ ko def ba pare, si lañ ko yóbbu, maanaam mu nekk fee mu nekkoon pour que maanaam li ko teg Karim Khalifa Sall. Ba mu pare mission boobu, seen ko indiwaat lii pour yokk maanaam garaatam. Mais gis nga, état mooy réew mi. État, man mii ci laa bokk, yow moomu ci état nga bokk, keneen ak keneen ci état la bokk. État ci boppam mooy li xamante ni mooy neex askan wi, da nga caa war a nekk. Ndax président de la République tey jii xam naa ni ci xolam neexul, ndax lii Antoine Félix Diome wax wér na ma ni wax lu wu ko, ndax sëriñ bi si boppam wax lii ba daane tey ci ngoon. Antoine Félix Diome wane ne wedd na li sëriñ bi waxoon, waxaat beneen wax. Yaakaar naa lii askan yëpp war nañoo jël jàngat ak kilifa diine yi, ñoom ñëpp ñu réclamer pour ñu dàq Antoine Félix Diome ci ministre de l'Intérieur, ndax mérito wu tey jii lii, ndax wax ji mu wax dafay gën a taal réew mi, dafay gën a dugal réew mi, ba pare dafa saaga askan wi, ndax nee na leen yéen ñëpp ay touriste ngeen, yéen ñi génnoon ñëpp ay touriste ngeen, yéen ñi génnoon ñëpp seen baay yoru leen, seen yaay yoru leen.
Cheikh Abdou.
Mais loolu nan lañ ko mën a waxee cim réew?
Cheikh Abdou.
Ay nit faatu yoo xamante ne da nga war a taxaw, nga wane sa naqar, wàcc sa drapeau réew, toog ak wax ci dal. Mais boo gisee ni may waxee sax, nga xam ne kii amut ak sago. Mais xale boo xam amuloo expérience, muy pratique ko, ñu nama la jox la responsable boo xamante ni tey yow defoon nga doo ko am ci sa dund, nga bëgg sacrifier lépp ngir la neex Macky Sall, wala nga ni sax moom ki nga xamante ni jàpp na ni moo war a nekk président de la République, lii nga xam moom la def lu yéen, est-ce que da ngeen ko jox seen réew? Xam nga, waxam dafa mel que ni Ousmane Sonko la amal problème, ndax boo déggee mu ne kii nga xam moo war a jiite ëllëg tey, bu fekkente ni dem na tey jii ba lu mel nii di si dugg, kooku est-ce que da ngeen ko jox seen réew? Xam nga lu mel noonu dafay mel que ni moom dafa xam ne Ousmane Sonko dafa nekk président 2024 wala dafa nekk leen, te nguur Yàlla moo koy joxe, Yàlla moo koy jeexal, ki koy doon ëllëg kenn xamul ku mu doon. Kon il faut que ñu ñëpp ñu woote ànd ak dal, di wax tamit kilifa diine yi bu ñu découragé, la ñu nekkoon nan ko continuer. Li sëriñ bi wax ñëpp dégg nañu ko. Li ma wax, wax naa ko Alioune Tine, nañu continuer suñu démarche te bañ a déglu kii nga xamante ni.
Cheikh Abdou, Cheikh Abdou, foofu sax laa bëggoon a ñëw ak yow, ndax yéen a ngi doon dem ci wàllum waxtaan yoo xam ne da ngeen ko bëgg na amal même ak le président de la République. Est-ce que tey kon mbir yi du changé boo déggee ki nga xam ne moo di jëwriñ ji ñu dénk wàllum biir réew mi di Antoine Félix Abdoulaye Diome, li nga xam ne moom la yëkkati ci ay kàddu?
Mais Antoine Félix Diome du mais du président de la République. Antoine Félix Diome fi ñu jëm moom mënul tee ñu àgg fa. Ñun lu baax la ñuy dox, lu baax lañ bëgg, li ñu jëriñ réew mi jëriñu ko réew mi. Suñu maam la yaakaar nee naa, te lu ko sëriñam wax mu lànk, kooku nan nga ko mën a considérer? Léegi xam nga ni lii mu wax nii, képp koo xamante ni nekk nga murit tam ni moom ci murit la yaakaar, am nga xol bu naqar yi, ndax lii dafa yee fitna. Ndax kilifa yëpp wax nañu tey jii, muy Tuwaa, muy Tiwaawan, muy Xaadir, muy Njaa, kenn ku nekk yëkkati sa kàddu ngir ñaan dal, ngir ñaan président la mi nga xamante ni borom xol bu yaatu la, borom yërmande la, yaakaar naa lu ko wax war na ko mën a def. Tey jii mel ni ministre jóge fële, boo xamante da nga ñëw jóge fee, xamoo loo war a wax, nga xaw a jaanaxe yow la nga war na mooy démissionné, ndax li la jox mënoo koo matale, nga war a démissionné, démissionné woo, nga taxaw naan Sénégal ay touriste lan. Loolu yaakaar naa ni ci réew mu normal kenn waru koo nangu.
Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.